Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ñun jullit yëpp, di julli ci sangu mbindeef yi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk, moom ak njabootam gu sell gi ak saabaam yu baax yi ak góor Yàlla yëpp, di muslu ci seytaane bu mu xejamal sunu diine, bu mu jax-jaxal sunu dund. Sunu borom subhanahu wa taala bamtu na baatu leer ci alquran ay yoon. Muy leer gi ñu xam, mën na nekk leeru jant wala leeru weer wala leeru làmp rek bu ñu taal ci kër. Waaye leer gi tax Yàlla di wax moom mooy leer gu ne ci xelu nit ak leer gu ne ci xolu nit, ndax Yàlla ñaari cër yooyu la am soxla pour di ci contrôler. Mu mel ni xel ak xol, nit mën na laaj fan la ko Yàlla di nattee. Nit dañ ko tënk ni nit amee xel, am portable boo xam ne portable bi am na batterie, am na puce, am na mémoire, am na crédit, am réseau. Noonu la jàmm Yàlla mel. Mooy Yàlla dafay tàmmu ci yow nga am xel, am xol, am ngëm, am yéene, am pasteef. Yàlla nag nee na moom mooy leeru asamaan ak suuf. Nee na tamit moo wàccee leer bu jógee asamaan, jaar ci yonent bu tudd Jibril, mu jaar ci yonent bu tudd Seydina Muhammad alayhi salaam, mu jox ko xeetu lislaam. Ñépp war a niitu ci leer googu, kenn amul ngant di dox ci lëndëm. Nee na tamit leer la boo xam ne dafay neexal jëflante yi, waaye dafay yombal dund gi. Leer gi nag niñ ciy jotee mooy nga topp ñi Yàlla jox leer gi, ñu nit nga jaar ci seen gannaaw. Mu mel ne rek kuy dox guddi te yoroo torsu, nga ànd ak ko am torsu, amaat na di nga yegg ci jàmm. Su la Yàlla mayee nga am torsu baax na, su la may torsu bon kon amal fullaay nga ànd ak ko am torsu ngeen dem. Xam nga ne ku dugg ci oto bu amul làmp, loolu wóorut. Moo tax Yàlla nee na ku fexe ba dugg ci leeru lislaam di nga am ñaari fiix: fiixu dundin àddina gu sell, waaye tamit fiixu dugg àjjana. Jëf yi nit doon jëf ci kaw suuf nag, Yàlla da ko tënk, lu ko ca neex mu baale, lu ko ca neex mu toppante. Yam ca toppante nag da koy atte, waaye atte googu moo tudd jàllam siraat. Siraat nag, jullit bu ne daal na nga koy bàyyi xel lu baax, jàll fa jafe na lool. La fay jàllale nag mooy jëf ju baax, yéene bu baax, waaye bi ci ëpp solo te ñu bari sàgganee ko mooy maandu ci deru doomu aadama yi. Bari na ko daanu siraat, daan nga julli, daan nga woor, waaye li ngay wax ci nit ñi te rafetul moo bari. Bés boobu nag mooy bés bu nga xam ne Yàlla du fa toroxal yonent bi, du toroxal jullit yi, waaye du toroxal ñi gëm Yàlla. Lii xadis la. Xadis mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, njambaas ko ci kàddu Yàlla ngir suñu dégg gën a yomb, waaye suñu diine gën a ñoŋ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dee leen jàpp lu bari, njàpp leer la ci kaw leer. Soo bëggee dëkkoog njàpp nag yomb na, mooy saa yoo génne ci wanag rek jàppal ci buntu wanag bi bala ngaa dem, ndax dugg wanag rek mooy yàq njàpp. Kon soo génnee ci wanag taxawal ci buntu wanag wi nga jàppaat, ndax yonent bi nee na maa ngi leen di jox ngànnaay lu woyof te mën a fekk lu bari, mooy dëkkee leen njàpp. Dëkkee njàpp nag pour nga mën ko am mooy saa yoo jógee ci wanag rek jàppaatal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na leeral leen seen kër yi ci julli ak di fa jàng alxuraan. Mooy boo jógee ci jàkka ja, na sa biir néeg na nga fa am benn jàkka ju ndaw, mooy fooy naafila, maanaam néeg bu ne daal war naa am benn ruq boo xam ne foofu ngay taxaw di naafila lu bokkul ak julli farata. Nee na loolu day leeral kër. Nee na tam di leen jàng alxuraan seen biir kër yi. Bu dee mën nga koo liir, santal Yàlla. Soo ko mënta liir tam ngant amul, mémoire yaa ngi fi, portable yaa ngi fi. Déglu lu nekkul alxuraan, déglu alxuraan na ko gën foofu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xikma leer la, mooy nga nekk ak ko am xel mu lay xelal nga ciy jaar, loolu leer la. Nekk ak nit tamit mu lay wax dëgg, dëgg boobu nga ciy dund, loolu tam leer la. Mu ne kon dee leen jege ñi am xel ak ñi leen di wax dëgg. Lii xissa la. Xissa mooy nettali boo xam ne lu xewoon la ci jamono te fàttali gi mën a jëriñ ñi ko dégg. Ci jamono bu njëkk ba, ci jamono yonent Yàlla Daawuda, dafa mësoon a am benn waxambaane bu bëggante woon ak benn xale bu jigéen pour takk ko def ko soxna. Ñu waxtaan ñoom famille bi ba juboo, ba jàpp bésu takk bi. Ci bésu takk bi nag Mbooloo mi daje ca jàkka ja di xaar yonent Yàlla Daawuda, xaar ba yàgg lool. Ba waxambaane wi nga xam ne moom mooy takk jabar ji dafa yàkkam ci demal boppam ci yonent Yàlla Daawuda, ne ko mbooloo maa ngi lay xaar ca jàkka ja te xaar bi yàgg na lool. Fekk ndekete yonent Yàlla Daawuda dafa am malaaka bu muy waxtaanal lu concerné yonent gi ko Yàlla yónni. Bi mu tàggoo ak malaaka bi ne ko kon nag bàyyil ma yëgg jàkka ja, malaaka bi daal di ree ne ko yonent Yàlla Daawuda, mu ne waaw, mu ne ko yéen nit ñi xamu leen lu bari, ndax xam waxambaane bi mu ngi yàkkamti pour ñu nga dem takkali ko jabar, waaye ci xam-xam yi ma jot a xam 3 fan rek moo ko dese ci dundam. Moom waxambaane bi mu ngi yàkkamti takk jabar, waaye après 3 fan day dee. Yonent Yàlla Daawuda xam loolu daal di noppi, waaye terewul dem na ca jàkka ja takkal ko jabar. Bi mu ko takkalee jabar ba pare, moom yonent Yàlla Daawuda nag mu tàmbalee bàyyi xel xale bi, di ko siiwul rek ci dëkk bi ba xam lan moo koy dal. Ñu toog 3 fan, dara dalu ko. Ñu toog ñeenteeli fan, dara dalu ko. 5 fan ba semaine, dara jarul xale bi, feebarul, tëddul. Yonent Yàlla Daawuda daal di ñaan Yàlla ne dafa bëgg mu wax malaaka bi ko waxoon loolu ne ñëwaat ci moom. Yàlla joxoon digal malaaka mi mu ñëwaat seet siwaat yonent Yàlla Daawuda. Mu ne ko yéen malaaka yi du ngeen di fen, du ngeen di wax lu nekkul dëgg, ndax Yàlla moo wax ne wa yafaluun maa yu'maruun. Te yow yaa moo waxoon ne waa ji 3 fan lay dund te ëpp na semaine deewul, lan moo xew? Malaaka bi ne ko yow nabiyullahi Daawuda, man ak yow yëpp ñoo jommi, ndax man lu ma mës a liir wax ko day fekk noonu la fa demee. Man xaw ma lu xew de, en tout cas bi ma la koy wax de, man ci àll woy àll ga ma ko liiree loolu laa fa gisoon, ñu bind fa, loolu laa fa gisoon. Yonent Yàlla Daawuda ne ko waa demal, mu dem. Yonent Yàlla Daawuda wax ak Yàlla nag moom ci boppam ne ko Yàlla, man nag jaaxle naa, parce que xam naa ne malaaka bi li mu wax dëgg la, te xam naa ne tamit am na lu ne ci gannaaw lu ñu xamul man ak moom. Mu ne Yàlla ne ko yonent Yàlla Daawuda, indi naa benn aaya boo xam ne dama caa wax ne man dama am comme effacé, maanaam li may bind bu ma soobee dama koy soppi, effacé ko, bind fa leneen. Mooy aaya boobu Yàlla wax ne yamhu llaahu maa yasaa wa yusabbit. Loolu malaaka bi wax la ba mu la koy wax, loolu laa fa bindoon. Waaye biñ ko mayee sëy bi ba pare, moom dafa waxtaan ak xale bu jigéen bi ne ko balaa ñoo def dara, am na sama benn xarit papa bu nekk ci dëkk bi, kóllëreem la woon, te xam nga ne sama papa dundatul, kooku laa fi dese bàyyi, nañ dem ci moom siyaare ko, mu ñaanal ñu ngir Yàlla def ci suñu sëy bi barke. Waaye diggante dëkk ba ak dëkk boobu dafa sori, ñu dox daanaka guddi gi yëpp pour dem ci paa boobu. Bi ñu demee, paa boobu fanaan loo leen, ñaanal leen, Yàlla kontaan ci jëfu waxambaane boobu mu def ak xale bi, ne malaaka yi yokkal leen ko 50 at ci li mu waroon a dund. Yàlla nee na loolu moo li malaaka bi wax moo amoon, waaye lam def moo tax ma effacé la bind fa 50 at. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Yal na lislaam dañu tiitaroo, yal na ñuy tiitaroo lislaam. Dëkk bi yal na fi Yàlla def jàmm, def fi xéewal, def fi ndam, def fi ndimbal, def fi naataange, def ko ci tund wi, def ko ci région bi, def ko ci réew mi, def ko ci réew jullit yëpp. Wa sallallahu wa sallama.